Pourtant bu leen nit bindalee lu leen neex, nañ ko te nekk contrôle judiciaire, nañ ko bàyyi mu dem Paris. Men man maay maire boo xam ne mënumaa génn tey réew mi. Bi ci mujjee mooy 20 fan ci gannaaw, samay avocat déposé nañu ne ko suñu client dafa war a dem Guinée Conakry, dafa war a dem Mali, dafa war a dem Burkina Faso, dafa war a dem Côte d'Ivoire ci cadre activité politique am, mais aussi cadre maire, parce que fu mel ni Mali dañuy terminer suñu accord de coopération ak commune Kati, et fu mel ni Côte d'Ivoire, commune Bouaké nga xam ne moom la ñu jumelé. Ba tey jii ba sànq tontuwul. Xanaa kay administration judiciaire, le minimum mooy nit su la bindee nga tontu ko. 2 at ñu tere ma génn réew mi. Pour ma jógee Ziguinchor jaar par la route ñëw Sénégal, ñëw Dakar sax mënuma ko, parce que faw ma jaar Gambie, ndax su ma bëggee jaar Vélingara jaar Tamba, daanaka 1000 kilomètres la te mënuma ko. 2 at ci lu dul dëgg. Loolu ba kañ? Kon jàpp naa ni li may wax Sénégalais yépp, di ko wax suñuy militant, di ko wax suñuy sympathisant, di ko wax opposition sénégalaise bi, di ko wax société civile bi, di ko wax mouvement citoyen, ñun benn adversaire la ñu am, du Macky Sall. Suñu adversaire dëgg mooy la justice sénégalaise, une partie de la justice sénégalaise nga xam ne dañ koy instrumentaliser subaak ngoon pour mu dal ci kaw képp ku ne d'accord mag Macky Sall, jàpp loi bi di ko interpréter nu leen neex pour tëju nit ñi. Barki démb ak démb yépp maa ngi diggante Rebeuss ak Camp Pénal ak pavillon spécial di seeti suñu ndaw yi ñu fa jàpp. Ñoom ñëpp seeti naa leen. Jàpp ay nit 7 mois, 8 mois, woowoo ko, dégluwoo ko, muy borom njaboot, am soxna, am ay doom, bàyyi kër gannaawam, bàyyi boutique am, bàyyi magasin, bàyyi liggéeyam, nga jàpp ko si ñàkk fayda. Saa yu la neexee nga bàyyi ko. Barki démb bàyyi nañ ci ñeent yoo xam ne 5 weer nga téye leen parce que dañoo bind ci Facebook ba mu neex la nga ne ko demal ñibbi. Loolu justice sénégalaise moo koy def te teguwul fenn. La ñu defoon ci Khalifa def ko ci Karim, ñu ne tey dinañ ko defaat, parce que ñoom ñépp nag gëm nañ ni suñu demee élection présidentielle te Ousmane Sonko fekke ko, duñu gañe. Ak ku mun nekk candidat si ñoom. Néew ma Ousmane Sonko mooy gañe de, waaye ñoom xam nañ ni bu ñu demee élection te Ousmane Sonko nekk candidat, duñu gañe. Ay juriste dañ ma woo barki démb ne ma ñetti ministre dañ leen woo, leen waaw léegi dossier bi diffamation, est-ce que waa ji suñ ko condamné article L30 L29, ñoom ci seen calcul yooyu lañ nekk ay ministre, est-ce que waa ji dina mën a nekk candidat? Justice sénégalaise benn sas la ko Macky Sall sas fi mu toll nii, mooy ju 13 weer yi ñu jëm, ñoo xam fu ñuy jaar, waaye nañu fexe ba lijjanti loo xam ne mun na tere Ousmane Sonko nekk candidat. Du ma ne justice bi yëpp de, ndax man sequma ak justice bi yëpp. Magistrat yi ay centaine lañu, du ñoom ñëpp laa jëflanteel, waaye ñi ma jot a jëflanteel bi ma duggee ci politique ba léegi, dañ leen utiliser pour soit dal sama kaw man ak sama njaboot, soit lu ma yóbbu justice ñu neenal ko. Li koy firnde mooy bi ma Macky Sall di jaay doole di ma dàq ci sama liggéey, ma yóbbu ko justice, ñëpp gis ni ay violation yu dul jeex amoon na ci samay droit, justice da koo dàq. May sénégalais di député gis ni luubal nañu xaalisu réew mi ay milliards et milliards, ma munoon ci noppi nag comme ñëpp, waaye man gëw ma loolu. Man réew mi rek laa gëm, te dama gëm ni fistinu réew mi warul dem ci poosu nit bu mu warul dem. Ma dem ci justice ne leen ah njaaxum am na. Justice daal di jël dossier bi ne da koy classé sans suite. Moom mii di procureur tey Amadou Diouf moo ne woon chambre d'accusation, moo classé dossier boobu, muy 94 milliards yi ngeen di dégg. Est-ce que xam ngeen 94 milliards lu mu doon? Boobu moo gën a garaaw sax rapport Cour des comptes bi ñuy wax. Est-ce que xam ngeen loolu? Peut-être Cour des comptes bi li mu tombeek feebar bi moo tax mu toll noonu, mais 94 milliards yi moo gën a garaaw. Yàlla nattu ko moom Amadou Diouf, bi mu génnee foofu ñu nommé ko procureur. Bi mu demee dafa fekk rapport OFNAC, ndax bi may déposé dama déposé OFNAC, déposé IGE, déposé parquet. Bi parquet bañee instruire dossier bi, laa dem déposé ci juge bi avec constitution de partie civile.
Rapport boobu mi ngi ci table am. Li tax du ko traité? Waa OFNAC ne li Ousmane Sonko wax yépp dëgg la, daal di génne lubali ba pare génne yeneen 26 dossiers yu bokkul ak 94 milliards yi. Yeneen 26 dossiers, bii 3 milliards, bii 7 milliards, bii 14 milliards, boo ko dajalee yépp war na jege 200 milliards. Loolu gën a garaaw foofu li ñuy wax nii. Daal koy jox procureur ne ko ubbil instruction contre Mamour Diallo ak ñi mu ànd ak. Ba tey yi justice teg ci tànkam. Gis ngeen suñuy ndaw yi ñuy rey. Daaw jéeg bi affaire bi amee, Macky Sall dafa ne dañuy teg commission d'enquête parlementaire. Ba sànq ba tey kenn waxul commission d'enquête, commission d'enquête gouvernementale. Ba tey jii ma wax ak yéen, commission d'enquête amul. 14 bakkan, américain bind nañ ci ne ñoom mun nañu firndeel ni au moins 10 yi état du Sénégal moo leen rey. Ba léegi enquête amul. Ba ñi ñu mujjee rey daaw ci mois de juin fële ci Ziguinchor ak Bignona, gis ngeen tappale yi nga xam ne procureur Ziguinchor mu ngi koy def. Ñu jox la rapport d'expertise ne ñii bal moo leen rey, nga jël dossier bi jox ko au juge d'instruction ne ko wax ma lan moo leen rey. Juge bi delloo ko dossier bi ne ko rapport bi wax na li leen rey ba pare, yow koy da ngay ñeme daal di ubbi une instruction, ñeme woo nga teg dossier bi. Nga xool, man mi di wax ak yéen rek, déposé naa ay plainte. Déposé naa plainte contre Mamour Diallo pour complot, association de malfaiteurs ak yeneen. Déposé naa plainte contre Adji Sarr. Déposé naa plainte contre Maître Gabisso. Déposé naa plainte contre Sidi Ahmed Mbaye. Déposé naa plainte contre Maître El Hadj Diouf. Bu mujjee boobu rek la ma parquet général woolu ne ma ñëwal confirmer sa plainte, ma dem confirmer sama plainte. Yeneen plainte yëpp dégguma ci dara. Te pourtant il suffit nit sëqat rek ne maa ngi dem déposer une plainte contre Sonko, nga gis seen ñu mel ni ay nit ñu jëfuur, procureur di tëb di dal, ku ne nekk ci, parce que liñ leen sant mooy góorgóorlu leen ba 13 weer yi di ñëw, lu ngeen ko mun a jaarale, mais utal leen ñu loo xam ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Waa lii lépp soo ko dajalee ci justice, nga boole ko nit ñi ñuy jàpp chaque jour. Démb nit dafa ci mujj, démb ñu jàpp ko, te nit taxaw na fii ne rey leen Ousmane Sonko, procureur waxul. Ñun dañoo dem ba léegi mbir mi daf ñoo soof, moo tax dematuñu, duñu déposer ay plainte. Soo seetloo, bés bu ne nit saaga ñu, attaqué ñu, saaga xeet gu ñu bokk, saaga région bi ñu bokk, nga xam ne lu garaaw garaaw la ci équilibre réew mi, doo dégg mukk justice yëngatu. Boo waxee ñu ne dafa attaqué institution judiciaire. Moo tax ma ne ñun benn adversaire la ñu am ci politique jamono ji, ndax ñoom la Macky Sall di jëfandikoo. Macky Sall xam na ni moom ak parti ak coalition xajuñu ci ñoom, wallaahi xam na ko. Te Omar Baham Diallo mii jël ordonnance am démb, billaahi wallaahi watallaahi xam na ni waxul dëgg. Bu wéeteeg boppam xam na ni waxul dëgg, xam na ni li mu def du droit. Xaw ma nag ndax dañ ko menacé wala dañ koo jox xaalis wala mbirum mbokk la, moo xam, waaye xam na ni li mu wax démb du droit. Moo tax ñu wax nit ñi nag ni ñun dinañu xeex. Man de li may wax, li ma waxoon 2021 lay waxaat. Constitution dafa ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu xeex, am nga sañ-sañu résister. Macky Sall dafa war a xam ni li ko tax a sonn mooy nu muy def ba toogaat ci réew mi, tee réew mi. Su ko jaralee benn, ñun li ñu tax a sonn mooy fexe ba réew mi teguwaat ci yoon, démocratie ñëw fi, alal réew mi des ci réew mi, sàcc mi jeex fi. Loolu jaral nañu téeméer. Moo tax bu yaakaaree ni police ak gendarmerie moo ñuy tiital ñun, nax na boppam. Injustice bi bëri na ci réew mi, manifestation sax mënatuñ ko def, te chaque jour ñu autoriser leen ñoom. Loolu ñëpp a ngi siy teg seen bët. May wax ni droit boobu ma waxoon man 2021 ne j'invoque mon droit, moi Ousmane Sonko, mon droit personnel à la résistance.
Ñu dem créer seen dossier ne appel à insurrection. Tey laa ko gën a wax ni buñ ci tollee, parce que mi baa ngi dem de, mais dinañ xam ni mën nañu la ñuy def te ñeme nañ ko. Booy dee ci àll na la gaynde rey, booy daanu na nga daanu avec dignité. Nit boobu sa dignité jógee fii, dara desatu fi. Man loolu laa gëm, te gëm naa ni ñi ànd ak man yépp loolu la ñu gëm. Ma yokk ci nag ni kilifa diine yi ci réew mi, mbir mi bi mu amee daaw jéeg, man demuma seeti kenn, demuma ci benn kilifa diine ne ko wax ci, demuma ci benn kilifa aada ne ko wax ci. Xam ngeen lu tax? Ñaar rek moo tax. Benn, orma gi ma jox kilifa diine yi,